Supersonics Money Transfer ñoo dellu si waat indi leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw, fii ba weeri octobre di jeex, mën nga am sansu win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonics Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex, mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk si 100 nit yi nga xam ne mën nga am chance win si xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko natable ak Supersonics Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgga si biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu si Google Play Store wala Apple Store nga mun a bindoo si suñ app bi di Supersonics Money Transfer app. Shuu, cay bii xéewal ak Supersonics rek.
Di leen dalal fii si King Fahd si Banjul. Comme noo leen ko gisee rek, mosque yi nekk na lu nga xamoon ne dañ ko tëjoon si jamono jooju, waaye léegi nii nag government de jox na ay kàddu ne lii di jàkka yi dañ war a nekk lu nga xam ne dinañ ko ubbi. Nga gis ne Friday bu nekk ñit yi dinañ ñëw julli, waaye nag ñit yi dinañ ñëw julli. Gambian Talents nag war a génn pour waxtaan ak askan bi, especially ñuy ñëw fii si mosque bi pour ñu mun a xam lan moo nekk di dox fii nii. Suñ na lan moo nekk di dox mooy ne government dafa joxe woon ay kaddu ne lii di mosque yi, képp kuy ñëw foofu noonu pour jaamu Yàlla, di nga am lii di sajaada, di nga am lii di sajaada. Wax na tamit ne mosque yi nga xam ne ñoo nekk di am, especially ñiti fu ñoo dem jaamoo Yàlla, dina nekk lu nga xam ne ku nekk booy ñëw daal nga fexe nga téye sa jàppo bi si kër gi. Mooy nag pompe yi ak lii di kama yi dinañ nekk place bu nga xam ne dañ koo tëj. Ak tamit ne social distancing war nañ ko observe. Lii di tamit face mask war naa am, ku nekk booy ñëw julli rek nga am sa face mask. Nga gis ne government loolu la joxe woon. Moo tax Gambian Talents ñu ne tey dañoo génn si ndax government lu mu wax noonu, ndax mi ngee dox si mosque yi, ndax tamit nit yi ñu ngi téye lii di social distancing ak seen mask yi. Léegi nag dañoo def dara, duñ def dara dak, dañoo dugg si biir ñu waxtaan ak askan bi, especially ñu ñëw julli fii si King Fahd. Seen mbokk la, seen xarit Kadi Touré, ma ànd fii nag si suma naataango mooy Yusufa. Jërë ngeen jëf.
Comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ doroŋ, a be sartoolu kono, buluku ɲaŋ ɲanta tara jaamaŋo to le, ŋa a je le moolu naata le be buloo kuu kaŋ ali ɲaa be a la doroŋ. Woto a ka munta ko i la sartoolu kono, bulukuu sijiloo ɲiŋ ka ke bundaa la, ɲiŋ ye wo timmandi le, kaatu i ye a ke le, anduŋ ŋa moolu je le fanaŋ i be buloo kuu kaŋ, moo fula be, wo doo hayi naa buloo kuu a pareeta, ɲiŋ doo fanaŋ be a buloo kuu kaŋ. Ali ye a je le fanaŋ, a niŋ a la sajaadoo naata le fanaŋ, a niŋ a fansuŋ sajaadoo naata le, wo doo fanaŋ niŋ a fansuŋ sajaadoo naata le, anduŋ maskoolu be i la le fanaŋ. Voilà. What's your name?
I'm Mr. Senghor.
Mr. Senghor. How do you say about the second extension of the curfew and the lockdown?
Well, it's very, very important because I mean, with this curfew, at least it will help to curtail, you know, the spreading of the virus. I mean, it's very, very important. I supported it because, you know, there's a second spike. If you check other countries, really, they've done the same. And at least we have to emulate from those countries as well. I mean, as I said, I mean, it's very, very important for this extension. Though it's painful to some people, especially at night. You know, you have night businesses, and really, their business is going down because it's dysfunctional, because at 10 o'clock, everything is down. So really, but that's the economic side of it. But at least the health side of it, which is very, very important. You have to get a good health, otherwise you cannot make business. So I supported it.
So, are you aware of the requirement of the mosque? Because the government opened the mosque, but with few conditions. Are you aware of them?
Yeah, I'm definitely aware of them because the thing is, let's adhere to WHO, you know, advices like the social distance, putting on mask, face mask, washing your hands. And then I heard that, I mean, all taps within the premises should be shut down, should be closed. You follow. But I have a second thought to that. Supposing you get into the mosque and then you produce a foul air, I mean, you need to do your ablution again. So that's my worry. I mean, I think closing the taps within the premises, I think it should not have been done. That's my concept. That's my opinion.
I mean, as I said, you are a Muslim, I'm a Muslim. And some people cannot stay inside the mosque for a considerable length of time with their ablution.
Right now, we have seen a lot of people are really adhering to the conditions of the condition, which is the wearing of the mask and bringing your prayer mat along together. But do you think this will continue? I mean, for how long will people keep doing this?
Well, it's not easy. Like, I was just chatting with a friend. He came from Wellingara, and he told me that, "Oh, boy, look at it. I forgot my, you know, praying mat." So I think if they continue to, I mean, it needs to take time, but at least if people get used to it, I mean, it won't be difficult anymore. Whenever you are going, I mean, your wife or your friend will tell you, "Ah, boy, ana sa face mask, I'm sorry, ana sa mat, ana sa lalukaay bi or sa whatever it is." So then you can grab it. I mean, it cannot happen overnight, so we have to, you know, keep on doing it so that it will be within our DNA or within our system or whatever. I mean.
We have seen too, the government said that mosque should be open 15 minutes before prayers, then immediately close. But we have seen since we come, it's more than 30 minutes, that door has been open and it's more than 15 minutes.
Yeah,
So do you think, with the case of Friday prayers, that 15-minute regulation can be applied?
That would be very difficult. That would be very difficult based on the Islamic, you know, principles and laws. At least the earlier you arrive in the mosque, you know the reward you'll get. So some people have that belief. And, well, I mean, if they're strict to it, obviously they have to go in for it. I mean, government is the chief stakeholder. I mean, if they enforce certain laws, really, I mean, we have to abide to it. So I don't see the reason. It should have been 15 minutes before. But as you said, it's before the 15 minutes that the government said. But nonetheless, well, we're Africans. There are things that we don't respect. But at least we have to start respecting, you know, laws.
Thank you very much.
Thanks a lot. What's the name?
Misiroolu to, komiŋ ŋa doolu je le, doolu niŋ sajaadoo naata, bari ali ɲaa be ɲiŋ meŋ na teŋ, ate niŋ sajaadoo maŋ tara a buloo kono. A niŋ a la masikoo naata le, bari sajaadoo maŋ tara a bulu. Anduŋ a ka munta ŋa doo fanaŋ hayi naŋ bundaa la jana, wo fanaŋ be a kaŋ naŋ, wo fanaŋ the same thing noŋ, ŋa a je le a be a kaŋ naŋ, masikoo be a la le, bari sajaadoo maŋ tara a la. Komi ɲiŋ meŋ bota diyaamu kaŋ jaŋ nuŋ, Keba Secka, a ye ɲiŋ ne fo doolu bi jee, i ka ɲina sajaadoo la le, bari n ka a je le hani i naata, i bulu kenseŋo, i ka duŋ jaamaŋ kono wo ɲaa le, i ka sali. Bituŋ wo loŋ situation o ti meŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ jaŋ. Anduŋ Keba fanaŋ be meŋ fo kaŋ teŋ, wo le ate la yitandi, ate la jeeroo a ye meŋ je jee, a ko restriction olu ɲiŋ le ye meŋ ke jee, wo loŋ condition o ti, a ye a support le, bari a maŋ kuu kiliŋ dammaŋ ne support, wo loŋ jonkoŋolu ka soroŋ. A ko baawo hadamadiŋ maŋ timma, hadamayaa mu naasoo le ti, i doo si naa noo jaamaŋ to le, hadamadiŋ naasoo mankutoo ye a soto, a ye lafi ka salijiyo muta, bituŋ jonkoŋolu be sorondiŋ, a ko so i ɲanta ka jiibeeri ke wo la le kende, kende, kende ke. Bituŋ baadiŋolu, ali be a je kaŋ ɲaameŋ doroŋ, m be King Fahd la hani saayiŋ, anduŋ ŋa alifaa baa le je meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ a maŋ ke mondiŋ ti, i ka a fo ate le Bilal of Banjul. Niŋ i ye a moyi doroŋ Bilal of Banjul, wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ka tara marariŋ baadewolu la, futuu sitoolu la, aniŋ fanaŋ niŋ fitinoo keta, i ka tara jikiriŋ ate le la, anduŋ ate le fanaŋ ka tara imaamoo fanaŋ niŋ mansakundaa fanaŋ teema. So, moolu si futa a ma doroŋ, moolu niŋ a ye kaccaa. Salaamu aleykum, Imam. Ŋa i kontoŋ baake. I be GTTV le teŋ.
Alhamdulillahi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ali lafita ŋa Mandinka kaŋo fo, fo Suruwaa?
Comfortable rek, universal.
I know, I know. Okay.
Any language rek.
Yeah, we are well, ñu ngi leen a welcome ci dëkk bi. Di leen welcome ci jumaa ji nga xam ne mooy National Mosque, mooy di big mosque ci Gambia yëpp, because fii la imam ratib nekk. Imam ratib was a position boo xam ne lu elders yi d'accordoon la with the colonial masters. Nga xam ne the Imam of Banjul is the Imam ratib of the Gambia, is the chief imam or Imam al Akbar. Yàlla def muy dem di dem di dem ba tey Imam Thierno Alioune Maska mooy di Imam of Banjul. Yal na ko Yàlla yàggal, dëgëral ko. After loolu itam, Banjul Muslim Elders was formed in 1899 by Venerable Imam Iliman Modou Mari Ndiaye. But before that, amoon nañ ay imam in 1854 ba wàcce si. Waaye time am nag la form Banjul Muslim Elders, ñu am ko with the British. Ñu d'accord loolu, ñuy doxal dëkk bi ba tey jii. Ñooy fal ilimaan, ñooy wax ak nguur gi, lépp lu nguur gi soxla Ci muslim si ñoom lañ daan oo waxtaan ak ñoom, ñoom it luñ soxla lu leen naqari ñu dem tawat. Looloo indi weeri koor suñ jullee ba pare dem State House pour dem wax ak nguur gi, gërëm leen ci liñ request oon daaw ñu defal ñu ko, ñoom itam ñu wax ñu liñ bugga ñu defal leen ko. Maanaam tànk sante la ak itam résolution, ku nekk sa soxla yi nga teewal ko sa morom. Li lee indi woon mag ñi di dem State House every year di waxtaan ak buur, muy dem ba tey jii.
Imam of Banjul, gis nañ government bi ubbi nañ jàkka yi, but with certain condition and restriction. So dañ bëgg a xam, you as a Imam of, as a Bilal of Banjul, do you really think that comme people will adhere to those conditions?
Aha kañ, soo boo xaajee nit ñi into four, di nga gis ne three yi yëpp bëgg nañ seen boppa. Te ku bëgg sa boppa di nga accept liñ laa wax pour nga wér. Parce que jumaa yàgg naa am, ñuy julli te kenn restrictut kenn, kenn waxut kenn dara. Suñ toogee nag ba feebar bi lee nekk pandemic boo xam ne ñëpp la, àddina si yëpp la soxal, ñu indi loi yoo xam ne suñ ko defee Yàlla mun nañoo dimbale ñu rëcca. Wa aleyka salaam, Yàlla dimbalee ñu ñu rëcca, parce que Yàlla mooy faj, Yàlla mooy sàmm. Am na ñu toog seen néeg yi bañ ne génnaatuñ, waxuñoo kenn, feebar bi fekki leen foofu, def leen lim leen a def. Am ñu nekk ci biti di dugga di génn, waxuñ nag génn aydul, comme niñ ko waxee, stay at home, stay safe. Moo tax gis nga paan yi la ñu ngi ko fi def, def ci bunti jumaa ji yëpp. Nit ñi balaa ñoo dugga raxasu, ku ci nekk di nga sol sa masque ba pare, distance bi tam di nga gis nit kaa ngi raxasu. Soo bunta yëpp foo dem, jumaa yi yëpp noonu lañ mel nag, ak tam jàkka yi. Am na nag lu ñuy wax 15 minutes before the time, loolu jàkka yi mun nañ koo def. Waaye pour juma àjjuma, 15 minutes before the time munuñ koo def.
Waaw, parce que ñun ñëw nañ fii about 30 minutes or 45 minutes ago. Gis nañ bunte yi ñu ngi ubbi. Te loolu it's more than 15 minutes.
Waaw, man as the Bilal, maa seet ne 15 minutes before time chaos dina indi chaos.
so
Su nit ñi taxawee ci bunta bi nga tëj ba 15 minutes, puusante boobu ak lifin boobu, distance bi ñoo wax du amati, parce que dañoo bañ nit ñi di jegeñante, di laalante. Soo su ñëpp taxawee nga ubbi ko, xam nga ku nekk dafa rush. So because of pour avoid rush boobu moo tax ñuy ko ubbi in time ba pare mun a contrôle nit ñi, ku ci nekk nga mun a toog fi nga war a toog.
So foog loo amendment bi dafa war a am si regulation boobu noonu at least.
Ankañ, xam naa ne, well, xam naa, xam nga rek fañ ko defee ñun fekkee wuñ ko te bokkuñ ci, waaye yaakaar naa ne suñ déggee liñ wax xelu na, dinañ ko accept. Waaye yeneen jumaa yi five times yi, they can do that. Waaye but for Friday, yow gis nga crowd bi ni nit ñi di ñëwee, doo mën a tëj for 15 minutes. Waaye su ñoo julli ba pare rek tëj. Waaw, loolu itam ñu ngi ko ñaan nguur gi ñu may ñu loolu 1 hour, 2 hours before on Friday, ndax ñu mun a sàmmanteeg liñ wax. Waaw.
Am na ku fi daan wax ne comme wanag yi ñu ngi tëj, moom d'accord si loolu. Mu ne because humanity is not perfect daal. So one can just go at fault. So you need to cleanse yourself. Whilst comme wanag yi ñu ngi tëj. So as a Bilal of mosque fii nii, what are you guys?
Li ma la woon rek, gestul ja, toilette baa ngi ubbi. Tekit toilette baa ngi ubbi. Xam nga nag, nañ daan ubbee toilette si di ko bàyyi, waaye su jumaa di jot si dinañ ubbi, nit ñi jàppa i seen boppa. Suñ paree dinañ ko clean. Am nañ Dettols, am nañ sanitizer, am nañ daal yu ñoo use pour clean ko. Cleaners yaa ngi fi, wax dëgg Yàlla. Tëjuñ ko nag, parce que doo ko mën a tëj. Islam dafa ànd ak set. Moo tax jumaa joo dem rek am na toilette, am na fu ñoo jàppee, am na fu ñoo jullee. Waaye ñu ngi ko ubbi, suñ paree immediately dinañ ko tëj. Waaw, waaye ñu ngi ko clean itam. Am nañ Dettol, am nañ eau de javel, am nañ lifin, dinañ ko spray yëpp daal, dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Suñu last question bi ba tey, si corona bi, noo gisee corona bi?
Corona bi de, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ko fi. Pandemic la boo, disease la boo xam ne kenn xamut fan la jógee. Ki ko fi indi rek mooy Yàlla, te ñu ngi ñaan Yàlla itam mu jëlee ko fi. Waaye ñun nit ñi tam ñoo war a fagarlu dëppook sarta yi ñu docteur yi nga xam ne ñoom la Yàlla may xam-xami faj, liñ ñu wax ñu def ko. Parce que ku nekk rek am nga sa fiil, ku nekk suñ ko dégloo ci fiilam rek, jàmm rek ay am.
Ñu ngi ñaanal team bi nga xam ne from Ministry of Health, ñi nga xam ne ñoom ñoo amee liggéey bi, ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi leen a sant. Waaye ñu ngi gërëm it ñi nga xam ne ñoo nekk ci mortuary bi. Amoon na time difficult woon na, ñu bari di dee dee goo xam ne mënuñ koo contrôle, waaye they try ci mortuary bi, try nañ jéem liñ man ba suul jullit ñi ci Islamic way, Christian si ñu suul leen ci Christian way, ña nekk ca cemetery bi itam déggoo. Gars yi daal liggéey nañ ko liggéey boo xam ne fi mu ne nii soo fa demee, alhamdulilah. Loolu ñu ngi sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di gërëm mbooloo mi yëpp nag, parce que wax dëgg Yàlla, mortuary attendant si, voluntary gaa ya fa nekk, ku ci nekk jàpp nga def sa liggéey ba liñ bëggoon yëpp am.
Respected Bilal of Banjul, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax. Thank you. Wo loŋ jaamaŋ kono ti, komi mansakundaa fo ɲaameŋ doroŋ i la sartoolu kono a be jee, moolu ye jamfa ɲoo la, jamfa jaŋ ɲooloo ye a ke wo loŋ social distancing, komi ali be moolu la ɲaameŋ doroŋ, saayiŋ teŋ wo le be jaŋ, kaatu moo wo moo be siiriŋ jaŋ, ali ɲaa be i la le, i maŋ tara sutiyaariŋ ɲoo la. Jaamaŋ ɲiŋ kono wo loŋ King Fahad Mosque, Gambia la misiri keebaa, misiroolu bee faamaa, wo loŋ King Fahad Mosque ti. Bii jumaluŋ moolu be wo le to teŋ puru ka footageolu taa, ka a je ko distancing ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a fo, fo i be a ke kaŋ ne, walla fo i maŋ tara a ke kaŋ. Wo lemu ntelu naakuŋ ti jaŋ. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, so far, ŋa a je le, moo jamaa bi jee nak, i niŋ i fansuŋ basoo maŋ naa, komi ali be a je kaŋ ɲaameŋ i be siiriŋ jaamaŋ kono basoo le kaŋ. Bari doolu fanaŋ bi jee, wolu niŋ i la sajaadoo le naata, i be siiriŋ i la sajaadoo kaŋ. Anduŋ banta la diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ doroŋ, a maŋ a miira wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo bee si a ke noo, because a ka ate kafuɲoomaa doo ka a ye le ko n ɲinata n na sajaadoo la suwo kono. Woto komi jaŋ daanaka n si a fo, niŋ 100 loŋ doroŋ, moo meŋ niŋ sajaadoo naata, a maŋ moo 40 faŋ sii, a ka munta moo 60 walla meŋ siyaata wo ti, i doodoo niŋ sajaadi maŋ naa. Bari face maskoo, ŋa a je le, wo be i la le, maskoo be i la le. Jamaa bi jee i bee niŋ maskoolu loŋ, niŋ a tara a maŋ sitiri i kaŋo to, komi ali ye doolu je ɲaameŋ a be doolu kaŋolu le to doroŋ. Bari i naata le, yoo, bari sajaadoo de, wo diyaamoo lafita siyaa la i la karoo la baake le. Moo jamaa niŋ sajaadoo maŋ naa meŋ siyaata. Meŋ siyaata n ka a je le doroŋ, i ka naa le ka sii naŋ. Anduŋ, niŋ ali ye duuma fanaŋ korosi, ali ka ɲiŋ taamanseeroo meŋ je jee teŋ, wo le ka a yitandi ko taamanseeroo ɲiŋ bala moo maŋ ɲaŋ na loo la jee, wo le ɲiŋ X ti. Then a bala a maŋ tara daameŋ moolu ka loo wo le to. Bari taamanseeroo ɲiŋ be daa wo dandiŋ, wo le ɲiŋ crossoo ti, moo te sii la jee. So, wo le ka a yitandi ko i la social distancing ɲiŋ, i be wo le forcé kaŋ. A doo baa to niŋ i maŋ ɲiŋ ke jee, moolu te a je la i bi naa la i siyaatiyaata ɲaameŋ. Yoo, bari i be a je la niŋ i ye ɲiŋ ke jee, moo mondiŋ a maŋ tara daameŋ i be sii la wo le to, bari a te daameŋ i te sii la jee. Woto jaŋ dak moolu si a fo doroŋ ali ɲaa be a la ɲaameŋ, sartoolu ɲinnu doolu ye a ke le, bari moo bee maŋ a ke fanaŋ, komi ali ɲaa be a la ɲaameŋ doroŋ. Yoo, Bilal of Mosque fanaŋ ye a fo jaŋ ne, a ko misilimeyaa mu seneyaa le ti, meŋ keta jonkoŋo la karoo la ti, kaatuŋ diyaamulaa foloolu ye a fo le, a ko jonkoŋo a la jeeroo, a ye a je jonkoŋolu ɲanta yele la le, baawo hadamadiŋyaa mu naasoo le ti, i si naa noo le, naasi mankutoo ye ke i bulu, i ye lafi salijiyo muta la, a si a tara dulaa be sorondiŋ. Yoo, wo le naa ate ko jonkoŋolu ɲanta yele la le. Bilal of Banjul fanaŋ ye a fo wo le ɲaama. Ali ɲaa be.
Saayiŋ m baadiŋ, ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, ate felenta ate ka moolu direct, comme ça niŋ meŋ naata, i ɲanta sii la daameŋ, niŋ a tara space o bi jee meŋ ye a loŋ ko, pour 1 meter tara moolu ɲinnu teema. N ko a je ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be wo siifaa le ke kaŋ.
Wo mu tooɲaa le ti, Lamin, i ye ate le londi wo la, ate le be a fo kaŋ moolu ye doroŋ niŋ i naata, i be sii la jaŋ ne, i te sii la jaŋ. Tumandoo baa to faŋ niŋ i siita dulaa to daameŋ le, i maŋ ɲaŋ na sii la jee, a si wulindi noo le. Yoo, bituŋ wo leŋ jaamaŋ na situation o ti doroŋ. N si finti banta fanaŋ, ŋa a juubee i la jonkoŋolu la, komi i ye a fo ɲaameŋ a be yeleriŋ ne, bari bituŋ n si duŋ jee ŋa a juubee jee be ɲaameŋ. Ali niŋ GTTV le be ɲoo la hani saayiŋ.
Mbokk yi, lañ ko waxee woon rek, dañoo dugga ñu xool ndax sarta yu government joxe nit yi ñu ngi si. Waaye Gis ne nit yi ñu ngi raxas seen loxo yi, ñu ngi gis ñeneen ñi tamit ñëw nañ ak seen sajaada yi, waaye ñu si gën a bëri mooy ñu nga xam ne ñëw nañ waaye andi wuñ ay sajaada. Maa ngi gis ñeneen ñi di romb di dugga si biir te ba pare raxasu wuñ seen loxo yi. Government daal lii la joxe woon, lii la waxoon sax tey ne képp kuy ñëw daal nga fexe nga téye lii di sa sajaada pour nga julee si. Ba pare nga nekk ku nga xam ne di nga nangoo raxasu sa loxo bi. Ba pare tamit lii di kama yi ak wanag yi dinañ nekk lu nga xam ne dinañ ko tëj ak pompe yi. Waaye ñu ngi gis ñu bëri ñëw nañ, téyewuñ sajaada, ñu ngi dugga si biir. Ñu bëri ñëw nañ, raxasuluñ seen loxo yi, ñu ngi dugga si biir. Waaye tamit ba tey rek Gambian Talents TV la, nii la ñoo def rek, ñu dox dem feneen, ñu xool lan moo nekk di dox foofu noonu. Fii la King Fahd, Gambian Talents TV. Ñu ngi nii nag, fii mooy jàppee kaay bi, fii la pompe yi nekk, waaye ñu ngi gis ne nit yi ñu ngi nii si biir di jàpp, pompe yaa ngi ubbi, wanag yaa ngi ubbi tamit. Lii daal nii lañ ko gisee fii si King Fahd, te lii moo nekk di dox foofu jamono ji. Yusufa, ma bàyyi la rek nga wax ak gaay.
Wo lem doroŋ, komi ŋa Bilal of Banjul ye a fo ɲaameŋ, misilimeyaa mu seneyaa le ti, ite jaamaŋ, ite jonkoŋolu tu noo la sorondiŋ fo i si a yele, moolu si naa i ye salijiyo muta, i ye i la suula kuwolu fanaŋ ke, i ye finti. Komi ali be a je kaŋ ɲaameŋ doroŋ, jaŋ be moolu be siyaariŋ ne, i be siiriŋ, i be salijii mutoo la, wo lem Banjul misiroo to doroŋ. Komi ali be a je kaŋ ɲaameŋ doroŋ.
M baadiŋolu, ko ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, a fele, moolu be musoolu la dulaa to saayiŋ teŋ, daameŋ muŋ ye a loŋ ko musoolu ka saloo ke wo le to, but moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi jee saayiŋ teŋ, i ye social distancing korosi baake le niŋ i ye a juubee. Ba pare kuwo mu face mask ti, ŋa a je doolu ɲaato le, bari doolu maŋ face mask soto saayiŋ teŋ, wo maŋ tara wolu ɲaato. Mbokk yi, comme nuñ nekk di wax si soose rek, mooy ne ñu bëri ñu ngi fi nga xam ne ñu ngi andi seen face mask yi, ñeneen yi observe nañ social distancing, waaye yaa ngi gis ne jàkka bi bëriwul nit. Moolu maŋ siyaa misiroo ɲiŋ to, jumoo ɲiŋ to, muŋ keta King Fahd ti, musoolu la sali dulaa to saayiŋ teŋ.
Maa ngi tudd Ajaratu Rabiatu Din Lum.
Government mi ngi joxe woon ay sarta ne lii di jumaa yi ñu ngi am ay seen sarta, mooy nit yi di ñëw ak seen face mask yi, ba pare ñu fexe tamit ñu jàpp seen kër yi, nga gis pompe bi ak kama bi dina tëj. Ak lii di tamit raxasu loxo yi. Mbaa loolu mi ngi dox fii si King Fahd?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Loolu ngee dox bu baax a baax fii. Loolu moom, balaa ngaa dugga si biir sax, dama dee taxaw fale, ma ne dama nga raxasu balaa ngaa dugga si. Ñii ngee ñëw ak seen mask yi, ñu ngee muur seen bakkan. Ba pare nag, Red Cross dañ dee faral di ñëw bala ñoo ne aajuma, dañ dee ñëw, ñu ñëw spray. Suñ spray duñ dee allow sax ati kenn use ati sajaada. Waaw, suñ spray noonu ñu tëj alxames boobu noonu, aajuma bi ñu ubbi, ku ñëw rek doo use sajaada, nii ngay jullee si kaw kapet bi fa nekka. Waaye nit ñi daal ñu ngi use seen face mask. Ba pare wanag yëpp a ngi tëj. Waaw.
Government mi ngi joxe ne ay sarta ne 15 minutes balaa jumaa yi di ubbi, te immediately suñ julee ba pare war nañ koo tëj. Lan nga wax si loolu?
Well, in fact, loolu 15 minutes boobu noonu dafa tuuti. Am na ñoo xam ne dañ dee teel a ñëw pour julli, understand, def seen naafila, def seen ñaan. Su government mun a yokka loolu tuuti, ba pare social distance bi ñu ngi koo def. Waaw, ñu seet si loolu. Waaw, suñ jullee ba pare, ñëpp a dee dem, dañoo salaama rek, ñu def salaatu ala nabi, ñu tëj. Waaw.
Government sarta yi mu joxe nii, foog nga ne dina mun a continuer?
Xanaa su coronavirus bi jeexee. Waaw, waaye su coronavirus bi jeexut, sarta bi de du mën a dem. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax si corona bi ak si wàllum jumaa bi?
Well, jumaa bi, macha Allah, nit ñee ngee ñëw. Ba pare ñu ngee def social distance. Waaw, ñu ngee def social distance de. Loolu moom, macha Allah. Waaw.
Duggoon nañ si biir, waaye ñu ngi gis ne jigéen ñi ñu bëri ñëwuñ.
Waaw.
Lan moo waral loolu si sa gis-gis?
Well, loolu yëpp si feebar bi la gaa yi di wax. Waaw, soo waxee ñu ne islam waruloo soriwante, na ngeen war di dajalalante. Waaye lii feebar la, ñu ne pour suñ wér gu yaram moo taxit. Waaye léegi jigéen ñu bari duñ dee ñëw. Waaw. Góor yi ñoo dee gën a ñëw jigéen ñi sax, macha Allah. Waaw.
You welcome.
Wo loŋ doroŋ social distancing na kumoo ɲiŋ ti, koomantuŋ dunta nuŋ konoto le, ali ye a je le. Konoto ye a restrict ɲaameŋ, i ye baŋ, i ye baŋ fo i ye taamanseeroolu ke jee, ka a yitandi ko i be loo la jaŋ ne, aniŋ i te loo la jaŋ. Yoo, jaŋ mu bantoo to le ti, ali ye a je le moolu be siiriŋ ɲaameŋ, i be nakiriŋ ɲoo bala le, jamfa je ɲooloo maŋ tara jee, miŋ keta social distancing ti. So, ali bee le ɲaa be a la doroŋ, wo loŋ misiroo ɲiŋ banta de pereŋ koto. Wo alihaaloo m be ɲiŋ temboo miŋ to, wo le be taama kaŋ jee. I ka a moyi. Aca. Saayiŋ teŋ de, ɲiŋ temboo de juma saloo banta le, moolu felenti be finti kaŋ. Samaa le be ke kaŋ ɲaa wo ɲandiŋ. Bari moolu be finti kaŋ, ali ye a je doolu ye i la sajaadoo taa, i ye a laa i kuŋolu to. Melu niŋ paransooroolu maŋ naa ŋa a loŋ. Bari saloo banta le, immediately, wo sartoolu daa ka munta wo taata le. Immediately biriŋ saloo banta moolu be sayi kaŋ. Bari ŋa a je le since 12, misiroo be yeleliŋ, anduŋ Bilal of Banjul faŋo ye a fo le, a ko wo te ke noo la, a ye wo koyindi le. Kaatu ɲiŋ mu juma saloo le ti, i te moolu dajale la dulaa kiliŋ, i ye naa bundaa yele, i ye ɲoo saabaŋ, wo fanaŋ be ke la, i ka gathering, i ka wo le fanaŋ encourage daal. So, ɲiŋ ne alihaaloo ti banta jaŋ meŋ be jaŋ, moolu felentiŋ doroŋ i be jii kaŋ, i be sali kaŋ, i be sayi kaŋ Banjul jaamaŋo to jaŋ. Niŋ ali be a juubee kaŋ walla ali just ali cuuninta doroŋ, ali be Gambian Talents Promotion ne juubee kaŋ walla GTTV, moolu fele ali ye King Fahd misiroo to, ka naa bii juma saloo maabee. So far, ɲiŋ ne story ti King Fahd la misiroo to jaŋ, meŋ be Banjul saatewo kono jaŋ. Woto ali si story ɲiŋ nooma doroŋ, Gambian Talents walla GTTV. Yusupha Jatta loŋ doroŋ, ali abaraka fo waati doo.
Jërë ngeen jëf si seen ànd bi, ba beneen yoon.
Supersonics Money Transfer ñoo dellu si waat indi leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw! Fii ba weeri octobre di jeex, mën nga am sansu win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonics Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex, mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk si 100 nit yi nga xam ne mën nga am chance win si xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko naatable ak Supersonics Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgg si biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu si Google Play Store wala Apple Store nga mun a bindoo si suñ app bi di Supersonics Money Transfer app. Suu, cay bii xéewal ak Supersonics rek.